Gémmiñam sama nopp, kenn nettaliwu ma ko. Nee na ma: ndax am nga kër ci kaw kaw ga? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma: ndax am nga fa ay mbokk? Ma ne ko waaw. Mu ne fexeel nga wut fa kër. Ma ne ko waaw. Mu ne ma: ndax Ndakaaru gii? Ma ne ko waaw. Mu ne bés dina ñëw, kuy dund dina fi ñeeku dee. Wallaahi azim, moo ma ko wax. Mu ne ma ngénte yi ñuy ngénte nii te takkante wuñ. Mu ne waaw. Mu ne ma mbedd ma bu fa jaar, bu fa dem, lekk ya bu ca lekk, koo xam ne fa lay jóge, nga xam ne fa lay jóge, mu taseeg yow, bu la joxee loxo, bu ko jox loxo. Loolu it moo ma ko wax. Ca élection yi muy Ablaye Wade ak Abdou Diouf, moom moo ma njëkk a wax ne élection yi xaajul ñëw. Moom ma njëkk a wax ne ku tudd Abdou dey mooy toogaat. Booba élection yi xaajul ñëw, ñuy wax ba jëm si loolu. Mu ne loolu day jarul ngeen di ci wax, xam naa ne day ki ci tudd Abdou mooy toogaat. Waaw, te wallaahi noonu la dem. Ba ñu defee élection, Abdou Diouf moo faluwaat. Loolu wax na ma ko. Te li ma lay seedeel mooy Alsaan lu mu wax rek dëgg la. Dama am sama benn xarit, daf ko doon ñaanloo pour liggéey. Mu ni ko: yow, pour nga am liggéey, il faut sa yaay balu àq sa papa, ndax bi la sa yaay ëmbee, dafa waxanteeg sa papa, xolam kii, sa papa di ko paase loo yéreem, mu tay ko lakk ko, te boobu mi ngi la ëmb. Boo demul jënd yére, boo de jëndul piis ñu ñaw ko ba mu rafet, nga jox ko sa yaay, mu tuubal sa baay, doo am liggéey. Léegi waa ji tamit dem laaj ko yaayam. Yaayam ni ko: man de lii mësuma ko wax mbindeef, xaw ma nag noo def ko ba xam ko ak ku la ko wax. Mu ne ko: dama lay laaj ndax am na wala amul. Mu ne ko: walaay am, loolu moom am na, loolu moom aqiiqa la, am na. Waaw, damaa meroon rek. Waaw, ñu kii saa yi ba mu demee dafa jënd tissu jox ko yaayam, mu dem ñawlu ko, mu ñëw tuubal baayam. Mais ba mu ko tuubalee ba mu ñëwaatee ko ne di nga am liggéey, 45 fan nga fay liggéey, dinañ la dàq, di nga am beneen liggéey, liggéey boobu mooy sa liggéey, mais boo fa nekkee di mooy Yàlla, di nga dem ba xaj moo lay tari. Loolu wax na ko. Xam nga nit bu demee bay xaru.
Waaw.
Xale ko tane.
Waaw.
La mu waxoon ñëw na. Wallaahi. Waa ji mujj na fa mu nekk day am xaalis, xaalis bi fu nekk lay jóge, mais ba mu ca amee problème, dafa dem ba nar a xaru. Yooyu xeet yooyu, li mu ci leeral doomi aadama yi, li mu leen ci dimbali du jeex du xaaj. Man am na benn soxna bu fa ñëw, doomam di def examen, moom sax Cheikh Laay la doon waxal, ne ko bu ko ñaanal, bu ko ñaanal.
Cheikh Laay Pikine.
Waaw, mu ne Laay bu ko ñaanal, na bàyyi jëkkëram ji muy mooy ba noppi. Ñëpp a ngi toog. Bu ñu doon wax fii nii, li ñuy wax du fi jeex. Am na sam benn xarit, maamam imaam la woon Saint-Louis, mais dafa jullee woon koo xam ne dañ doon natable ndax jullit la wala du jullit, mu jël responsabilité jullee ko. Du ñëwee ñu sikar ba pare, mu ni ko: yow, am na sa maam moo xam ne mu nga ñu jéng sawara, ndax dafa jullee woon koo xam ne dara wóor ni jullit la, mu jël responsabilité jullee ko, loolu moo tax ñoo ngi ko jéng sawara. Bu ngeen ko defalee nangam ak nangam ak nangam, Yàlla dina ko jéggal. Mu dem ci maamam, waa ji daa dem ci maamam laaj ko, maam ni ko: ah, loolu de ay li yéwén lu am la, histoire bu mag la woon sax. Muy loolu foo ko déggee? Mu ni ko: man dama lay laaj rek nga wax ma ndax dëgg la wala du dëgg. Mu ni ko: wax dëgg Yàlla dëgg la. Après ci lañ ko defal tamit, ñu defal ko ko noonu lañ ko jéggale si mbugal lu mu nekkoon. Mais daal dama lay xamal ne lu mu la wax dëgg la, wallaahi azim, lu mu la wax dëgg la.
Yow nag nga jaar ak moom.
Waaw, man fi ma jaar ak moom mooy li ma la wax nii rek. Loolu la ma jot a wax daal. Am na yeneen yoo xam ne nag mënu ma koo wax moom.
Waaw, ci enregistrement yi.
Ah.
Est-ce que day jaaral rek ci enregistrement yi?
Man déet, bi ma nee, bi ma tere yooyu mu ma tere ma la nettali noonu.
Waaw.
Waaw, yooyu moom tere na ma ko.
Waaw.
Dama am sama, xam nga, gis nga, am na sama benn papay xarit. Moom xaritam la woon. Kooku daf daan def ay ñaan. Brufut la dëkk, Gàmbi. Xaritam la woon ni tudde na ko doom, doom bu mu ko tuddee moom moo la mag, Alsaan.
Mais kooku toog naa mu ne san salaam lu mu la wax dëgg la. Ma ne ko am, mu ne ma bu ci am xel ñaar, bu la waxee na nga ko, li mu la wax na nga ko gëm ni ngay gëmee alxuraan bi, ndax lu mu la wax dëgg la. Mu ne amul lenn lu muy wax loo xam ne doo ko gis. Man nag ak na ma xam naa ko. Diine laay laa tudd.
Diine laay.
Diine laay.
Bismillah.
Assane ak seen gisante bu njëkk ak ndax moom dara ñëw fii.
Moom de fii mosu fee ñëw, waaye dama daan booba dama doon liggéey marché seng. Mu ñëw fa. Day waxtaan nii, foofa la sunu xamante tàmbalee. Bu Yàlla dogalee mu ñibbi si fii it, moo jógee fii dem njëriñ ca moom. Ba ma demee jël tax, mu yóbbu ma ca moom. Nuy waxtaan. Booba kii sama mag moo ko yoroon. Mu ne ma mën nga cee jot de, waaye doom ju ngeen jëkk am de mën nga koy tudde, wala saat dana dof baa mu dee.
Est-ce que
Waaye wax boobee ma fàtte ko, jàpp ma ko ba na mu ko waxee woon, doom ju góor lañ jëkk am, waaye weer bu ma dee naa amu ko fi. Te ba mu daata dem feeñal na yëfi ndof, daal di wàcc liggéey.
Su tuddee ko woon?
Jotuma ko woon tudde. Sama mag gi moomoon kër gi, gi ma nekkoon ci kër gi laa ko tuddee woon. Boobu lan waxante woon fàtte naa ko. Waaye bi mu defee na ma ko waxee woon rek la sama xel demaat ba kii ñëwee, ma daal di ko koy tuddee. Waaw. Loolu daal moo doon sun kële. Ma di fa dem ak a ñëw. Waaw. Loolu nag sama xel coloré bu baax boo xam ne ni xam naa ci moom bu la ne jàkk. Xam la la sa yaay amee woon.
Est-ce que
Xam li nga nekk yow mi fi mu toll. Loolu xam naa ko ci moom.
Est-ce que
Waaw. Xam naa ne moom waliyu kamal la moom. Waaw, sëñ Assane waliyu kamal la. Ndax koo mos a gis, mosoo koo dégg. Ngeen tase benn bis nga wax ko la ko yaayam amee woon ak lam ko boote woon ak fi nga jaar ak fi nga toll. Loolu nitu ci sax xamu ko. Waaw, loolu daal moom xam naa ko ci moom. Waaw, xam naa ne daal ab yaaram la moom.
Kon li ngeen gisante bëriwul noonu.
Déedéet, tax ko bari de, waaye nag jóge naa fi ba dem këram. Waaw. Marché Seng lan xamante nag, mu fekk ma doon liggéey foofu booba. Waaw. Waaye waaw, bu Yàlla dogalee ma ñibbi si fii, ma jël oto ba yegg njëriñ. Ba ma demee ba ca jumaa ja, ma wàcc jël taxi, mu yóbbu ma ba këram. Waaw, foofu daal lan xamante.
Waaw, benn boobu rek nga jóg ziare si ko.
Waaw.
Marché Zinc dañ laa boole moom wala da ngeen dox daje rek?
Marché Seng dafa dikkoon. Sama benn jaaykat mu dal foofa di waxtaan. Ñu wax ma ko, ma dem nuyu ko. Waaw.
Kun fi suul nga dem àjjana. Dégg naa ko ci sa làmmiñu waajuru góor yi, sëñ Asan Salaam, ak sama nopp nga xam ne daa toog ma sës ci moom, wax ma ko ne ma armeeri Njaaréem yi kun fi suul àjjana la jëm. Nii la ma ko waxee nag, sëñ Adama, dama leen nettali histoire bi ni mu demee. Ku ñuy wax mère Assou Ndiaye, maam Assou Ndiaye da laa wax na maam loon ci ñun, moo daan jaay jaaf ca kër yaa Njóoba Sekk. Waaw, mère Assou Ndiaye moom ba mu nelawee ñu téye ko ci biir kër gi. Xam nga ñu jamono yi ay xale lan. Waaw, bu nit Moussa faatu ci kër, waxuma la dugg ci kër ga, waaye mbedd ba tax duñ fa nangoo romb. Bi ñu yuxoo ne mère bi dafa nelaw, ñu yëgal ko waa koñ bi yëpp, góor ñi ñëpp ñëw ko noonu ñu def toog ci buntu kër bi, ñu koy waajal pour yóbbu ko armeel ya. Sëñ Adama, bi mbooloo mi toogee ci buntu kër bi, ñëpp toog, man maa ngi toogoon buntu kër Badara Dieye ci benn banc boo xam ne dañ koo tabax. Yaakaar naa ku xam Baye Badara Dieye ay jamono xam ne buntu këram amoon na benn banc bu fa nekk bu ñu tabax. Man ci laa toog. Kër Badara Dieye nag moo taqaloo kër soxna si ma lay wax, muy soxna Assou Ndiaye mi nelaw. Bi ma toogee foofu, mbooloo mi toog ne ca buntu kër Assou Ndiaye, sëriñ Assane Salam mu baax ma mu sell ma jógee ci këram di ñëw, mu ngi génn ci diggante kër Aliou Mbow googu ak kër Badara Dieye, daal di wëlbët noonu muy def, daal di jubal si mbooloo mi. Bi mu ñëwee ba fekk ba ma toog ci banc Baye Badara Dieye ba ma lay wax, mu ne salaamaaleykum, dal di jóg ñëw ne ko Baye Assane salaam. Mu ne ma kooku, ma ne ko Pape Ngom, doomu Adama Ngom, ndax da doon suma wëlëre papa, daa xamante woon sama papa bu baax. Man la ba ci daan tiitaroo, su ma ne ko salaam rek ne ko mën a doomu Adama Ngom, mu ne ma ana sa baay, ma ne ko moo ci kër ga. Ma daal di toog ci banc bi ma toogoon, banc tabax bi, mu toog, ma toog ci kaw, toog ak moom. Maa ngi koy tuub di ko jéggalu, ñàkk xam rek Ndax bu doon tey jii bu Baye Assane toogee ci kaw, ci suuf laay toog, bu ko neexee tamit jël ay tànkam teg sama kaw. Waaye boobu tamit nag xale laa. Bi mu ñëwee toog ci sama wet na ma: "Ana soxna si, génn nañ ko wala génne guñ ko?" Bu daan wax dënn bi day riir. Baye Assane Salaam, li ma la wax lu leer la. Daa toog ci kaw baay, ma toog sës ko. Mu ne ma: "Ana soxna si, génn nañ ko, mu ngi ci biir?" Ma ne ko: "Waaw, yaakaar naa mu ngi ci biir." Mu ne ma: "Fu ñu koy denc?" Ma ne ko: "Yaakaar naa kër gu ma lañ koy denc." Te mu ne ma: "Foofu kun fa denc àjjana nga jëm, kun fa denc àjjana nga jëm, kun fa denc àjjana nga jëm." Woon na Serigne Saliou Mbacké. Baye Assane Salaam moom wax lii. Li tax ma wax la ko nag, suñu Adama Salaam, ah, comme que yow damaa gis ngay liggéey liggéey bu rëy ci sa waajur bu góor wi, yal na Yàlla bàyyi la fi, guddal sa fan, yokk sa kattan. Te lii Baye Assane Salaam wax na ma ko ci sama nopp, ma dégg ci làmmiñam, kenn nettali ma ko, man Pape Ngom la ko Baye Assane wax. Kon nag war naa koo témoigné waat, war naa la koo wax, dëggalal la ne la murit yi lii ñuy wax ci kër gu mag gii naan kun fi denc àjjana nga jëm. Am na tax ñu naan bu la fi dencee suba àjjana ngay yendu ji, bu la fi dencee ngoon àjjana ngay fanaani. Waaye sa waajur bu baax wa Sëriñ Assane Salaam tax na ma gëm ko. Sëñ Adama, sëñ Adama, am nga waajur bu baax, waaw, woo xam ni ndeysaan ni nga ko wax rek, maam dafa laqatu ba dem. Looloo ko sooboon, loolu la bëggoon, noonu la ko bëggee woon, noonu la ko suñu borom tamit doxale. Waaw, sëñ Assane, sa waajur bu baax wa sëñ Assane Salaam, lii sëriñ si def nii moom Salaam daaw ko def, xuus si mbooloo jëlal sees tegal la nga toog ci kaw, mosu koo def. Gis nga li ma lay wax nii, bi mu ñëwee bu jub mbooloo mi ci man la yem. Te Baye Assane Salaam booba mu ngi fees dell ak may suñu borom. Wallahi ñoo bokk ba toog nii, mu toog ma toog. Te bu ko neexoon àgg ci biir mbooloo ma ñu génnal ko siis wala ñu génnal ko ban, ndax booba sëñ Assane Salaam ku jàkkaar ak moom loo nelaw nelaw nelaw, lu sa xol dee dee dee, di nga xam ne kii nitu Yàlla la. Loolu moom man xamoon naa ko sama man moom foo mu sa jàkkaar moom xam naa ne sëñ Assane Salaam mii nitu Yàlla la. Sëñ Assane bu daan dox day waabale tànk yi, maanaam moom sëñ Assane bu daan dox day tànk yi day nu ma la ko mën a waxee mooy waabale tànk yi, da ko day mel ni kuy an fee an fii di ko dajale, mooy dox ndeysaan nag di waabale, nga xam boo ko daan xool rek xam ni kii nitu Yàlla la. Maa ngi déglu sa benn interview ci benn télévision bu la seet woon ci kër gi. Maa ngi dégg nga wax naan Sëriñ Assane Salaam boo ko Musaa di nuyu takk lam wala nga takk chaîne, moom lay njëkk a xëcc dagg ko soo ko wax ak yow. Loolu ba tey man mii mat naa ci seede. Li tax ma koy nettali, damaa bëgg ku dégg waxtaan wi, bu wax ji ëssee ci yow nga ñaanal ma ah foofu ma jaar ak Baye Assane. Bu fekkee loraange am na ci, Yàlla na ko sama Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jéggal ci barkeb Seydina Assane Salaam, ci barkeb Serigne Touba. Dafa am xewu musa am mboyen, ngénte la woon. Xam nga jamono yooyu ku amoon ngénte da ngay def musique yendu. Ngénte la mboyen la woon ci bulaar bi. Dañ koy def, mbooloo mi toog, maa ngi takk benn chaîne bu dijj, ndax jamono yooyu looloo xewoon, da ngay takk chaîne def ci kër bu gudd. Jamono yooyu boo disco, man ni ma ko mën waxee di doose, mbooloo mu bari ñoo fa nekkoon. Dama yaakaar nag xam naa bu fekkee tamit man dong takkuma fa seen, xam naa maa fa gënoon a dijj la seen, loolu mu leer na ma naññi. Baye Assane xuus mbooloo mi di yoot ba ci man mii wax ak yow nii. Baye Assane na téye ceen gi ci sama loxo, bës ko téye, ma geesu. Ceen gi dafa dëgër, da ko bëggoon a dagg, waaye ceen gi daa dëgër. Li may wax Yàlla rek laa koy seet, waaye dagg na ko nag, ndax mu ngi ko daggee ci kubéer gi tëj seen gi, moo boobu foofu la moo kalarte ko mu dagg. Ma geesu muy Baye Assane Salaam, ma yem ci moom ak jëmm ji. Man moom jëmmi Baye Assane man damaa xaw ma kan, waaye man jëmmi Baye Assane damaa mos a jaaxal. Bi ma yemee ci jëmm ji ma tiit, mu jël ceen gi na ma ceen baaxut, ngëb ko. Bi mu ko ngëbee ma xool loxo bi, gis loxo bi baaram bi mën a xam mën a xaw a mel lu dagg ba mën a xaw bay naaj naa ko wax rek, ndax mën naa am su ma ko nettalee nii, bu ko góor Yàlla yi soppee Baye Assane Salaam yi déggee ak ñi bëgg Baye Assane Salaam, mën naa am dinañ ma ñaanal. Bu fekkee loraange amoon na ci booba ba may nekk xale, mën naa am Yàlla dina ma ko jéggal, ndax nitu Yàlla ku toll ni Baye Assane Salaam bu la dee tere lu Yàlla tere ba loxoom gaañu ci ba mu naaj, loolu comme tiitalu tamit doo nit. Man bu dee dëgg la Yàlla bëgg rek tiit naa ci. Sëñ Adama, gis nga audio bi ma la koy envoyé, 2 heures lan comme 3 heures lan moo jot, 3 heures 24 laa la envoyé audio bi. Ma topp ko bi mu xëccee ceen gi ba mu dagg, ma xool loxo bi mu naaj, ma topp ko Baye Assane mu ne ci biir xew yi naan ma ceen baaxul, ma topp ko muy dàq jigéen ñi musóoruwut ah ci takk ceen dem mu koy dagg, ma topp ko rek. Baye Assane, Baye Assane, ma xool, mu ne ma duma la ko jox, duma la ko jox. Ma ne ko Baye Assane waxuma loolu. Mu ne loo wax kon? Ma ne ko sa loxo bii dagg laay wax, daa mel ni mu ngi naaj. Wallahi billahi barke borom Tuuba, li ma leen di nettali nii la amee. Wallahi Lu nit mën a fen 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 fen, xanaa doo fen Baye Assane Salam. Ma ne ko Baye Assane, man waxuma ceen gi, sa loxo bi laay wax. Mu nii mu ni nii baaram bi xool ne ah lii. Man ko man ma lii du dara. Man ko Baye Assane jéggal ma de, damaa xamul nag ba xam jéggal na moom déet. Moo tax lii sëñ Adama ma tasaare ko ak yow di dëggal tamit wax jooju nga wax ne ceen moom nangutoon góor gu ko takk. Ñuy dem ay jamono, li may nettali nii ba tey Adama Salaam jeexagul de. Ñu dem ay jamono, yaakaar naa damay bañ a fen ndax boo nettali wàllu yow nit ku baax dangay teey ci wax ji. Ñu dem ay jamono, ku ñuy wax sayloo ca marché Ndoumbé Diop, place la fa yoroon, léegi da sëy na Tuubaa, jële woon ay seen xuma fan la ko jëloon di ko jaay ceen yu rafet. Damaa yàgg a bëgg ceen man Pam Ngom. Ma dem waxaale ci avancé ceen nga, ceen or la woon, ma avancé 3000, xawma 3600, damay bañ a fen. Ne ko jàppal ma ceen gii, damay bañ mu rëcc ma, bii laa bëgg. Après naa la mottali su ma lijjantee li ma lijjantiwaat. Ca jamono yooyu nag 3000 ak jamono yi bokkut, ndax li ma leen di nettali lu mu néew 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 yaakaar naa ëpp na 30 at wala ci lay yem, wala bu lay manqué tamit tuuti lay manqué. Waaw, 20 yi daal teg na moom, ma Yàlla jégal. Ma dem dugg biir marché di lijjanti di lijjanti ba am lu ma mottalee ceen gi, ñëw ci sayloo. Sayloo damaa xamul li may wax ni dana ko fàttali ko, ma fàttali ko, waaye man fàttewuma ko. Ma ne ko say ana ceen gi? Man ma ceen gaa ngi nii. Ma ne ko indi naa mottali bi, damaa xamul mottali bi ñaata la, ma koo fàtte, jox ma sama seen. Sayloo jël ceen gi, say gétte ceen gi jox ma. Bi ma say joxee ceen gi, wallaahi bi ma jëlee ceen gi ba takk ko sama baat, dafa mel
ni jaan la ma sama baat. Barke Borom Tuubaa, billaahi duma ko fàtte mukk. Ma gaaw rek xëcc ceen gi mu denc sama baat, ma lem ko ba mu jekk, ma joxaat ko sayloo.
Mu ne Pape lii na, ma ne ko jëlal ceen gi, man fàttali naa ne Baye Assane Salam damaa taroon seen. Mu ne ma ah, mu ma ne ko li ma la avancé woon yaakaar naa 3000 la. Mu ne ko jëlal, maye naa la ko. Lii témoignage yi man mën naa ko def ci Baye Assane Salam. Waaye nag li ma ci gën a ñor tamit bu leen ko fàtte mooy ceen googu mu xëccoon sama baat bi ba loxo bi dagg. Maa ngi ñaan wax ji comme ës ci yow rek nag ma ñaanal mu bañ a doon ay loraange ci man, ndax am ku toll ni moom bu lay tere tere Yàlla ba gaañu ca. Moom nag nee na ma lii amul solo, ndax dama koo topp rek, topp ko rek, topp ko rek. Baye Assane wax, Baye Assane xoolal ma, mu ne ma lu ma la ko jox. Ma ne ko man Baye Assane waxuma seen gi, sa loxo bi laay wax. Mu ne nii loxo bi xool ne ah lii du dara. Loolu nag daf maa tiital, daf maa def soog bu dee dëggal Yàlla bëgg. Waaw, di ñaanal tamit nag mbooloo mépp rek, di ñaanal tamit sëñ Adama Salaam ak mbooloo mi àndal liggéey bi yëpp, yal na Yàlla jàppale leen. Sëñ Adama, lii daal maa ngi nii di la ko soog a révélé, damaa tëdd ba sonn, mënumaa nelaw, doon déglu say waxtaan. Ah, ma xam ne lii nag ma waratuma koo denc, moo tax ma génn ko. Ah, amatuma droit denc ko, ndax damaa déglu say waxtaan ba heure bi, il est 3 heures et quelque, ma jóg jàpp toog nag ba sama téléphone nag naa la ko nettali. Jërëjëf Salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, wala ma teel la ko sax gën a jege.
Waaw, sëñ Assane Salam day man sama benn nijaay bu ñuy wax Abdou Thioune te mu dëkk ca kër gu mag ca Njaaréem moo boole woon ak moom. Booba nag dafa ñëw Mbuur fekk ma fa. Fekk booba man maa ngi Mbuur, booba fa balaa nekk. 1972. Waaw. Mu ñëw man ba noppi, dégg nga maam, ñu waxtaanee ba waxtaan bi jeex, mu ne ma Amar, ma ne ah, mu ne ma na nga ñëw Njaaréem siyaare sëñ Alassane Salam. Boo fa ñëwee, mu ne ma dana la wax loo xam ne lii da ngay dégg kii yéex naa koo xam. Man ko incha allahu danaa fa ñëw. Ñu teg ci ay fan, ma xëyee Mbuur egg ñëw Njaaréem. Bi ma ñëwee Njaaréem ci garas bi, fekk nag moom daf daan wayaase di dem ak a dikk, fekk moom mu nekk fa. Ma daal di jël taxi ne ko xam nga kër gi ñuy wax sëñ Alassane Salam? Mu ne ma waaw. Man ko yóbbu ma fa. Voiture, damaa juum, voiture. Bi ma ñëwee da nga ba ñu dugg ci kër gi, ma ñëw ba jub néegam lu toll ci 7 mètre, 8 mètre. Ma ne asalaamaaleykum, mu daal di ni nii rideau bi. Daal di maaleykum salaam, bisimilah. Ma ñëw daal di toog. Ma ñëw bëgg a toog ci suuf, mu ne toogal ci lal bi, muy lal bu ndaw bu nekk ci wetam. Ñu ko ah man ndax ne na maa toog ci suuf? Mu ma toogal, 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 baa la ko sant. Ma daal di toog ci lal ba. Mu daal di nii ni ma yow de sa liggéeyam ndey mi ngi nii ñu sa liggéeyam ndey ngi nii ñu bind ci sa jë. Sa ndey dafa nangoo joxe ñam. Kii moo ko jur, moo jur kii, mën nañu maa seede. Loolu rek moo doon liggéeyam. Lu mos a togg rek joxe ko, dégg nga ma xol bi sedd na, du ko lekk, du ca lekk sax. Loolu la ma wax, la ma jëkk a wax. Daal mel nga góorgóorlu bu baax. Mu ne waaw. Mu ne da nga am ana sa baay? Mu ko sama baay di dafa génn àdduna ci at yee. Mu ne ma nga àjjana de. Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ma ah, mu nga góorgóorlu bu baax nag. Am na bàkkaar ba su digganteeg Yàlla boo xam ne bii mi ngi ci yow, waaye dana la wax li koy saafara.
Waaw, mun ma guddi dibéer gu nekk na nga julli juróom benn raka, raka bu ne nga jàng juróom-ñaari Lixlaas. Boo ko defee sunu borom noonu la ko baal. Mun ko alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa Yàlla, sant Yàlla bu baax. Mooy keroog ba njëkkee gisee rek loolu la ma daal di wax. Mun ko man nag damaa bëgg nga ñaanal ma. Mu ni ma naa la ñaanal. Daal di ma ni xam nga góor gu ñuy wax Bassirou Sylla? Man ko kooku de xam naa ko, ndax sore wunu kër gi ma dëkk sax ak kër gi mu dëkk ca Mbuur, ab chef de quartier la. Mu ni ma boo demee na nga dem ba ca soxnaam su mag sa, nga ne ko na ko jéggal ndax ña ngi koy isaab. Wallaahi moom ma ko wax, ñu ngi koy isaab. Xam nga lu waral isaab ba? Ma ne ko ma dafa féete woon ak soxna ndaw sa rek bàyyi ko ma kafe ci loolu la ko Yàlla isaab. Bu ko soxna sa baalee nag danañ ko bàyyi. Waaw, li ma wax. Ah, loolu de sëñ bi da nga maam, alhamdulilah rabbil alamin, bu ma demee danaa ko wax. Ba ma demee da nga am moom ci boppam gisuma ko, ma gis doomam. Ma ne ko waxatal sa yaay ni ko te sama ak benn borom xam-xam nee na ma am na bàkkaar bu du sa diggante mu ak borom këram, na ko ko jéggal, su ko jéggalee nga Yàlla rek Yàlla dana ko baal. Foofu rek laa yem ak wax na. Mu ne ma incha Allah moo ne danaa ko sama yaay. Man ko kon da nga baax na. Loolu mooy yoon moom fa jëkkee dem. Yoonu ñaareel ba, sama rek yi moom yónnee benn oto ca France, boobu ma nga France dafa liggéey. Ma yóbbu oto ba ca moom nga ñaanal, mu ne oto moom neexu la ñaanal. Te ma yow mii da nga doon bëgg accidenté ci, da nga doon bëgg accidenté ci oto. Waaye damaa xëy taxaw fii di doxantu, seen benn loxo bu gudd ca asamaan mu yor, da nga mu yor ab drapeau, ñu bind ca lii de ku ko takk doo accidenté, lii de ku ko takk doo accidenté. Nee na man nee na ma daal di ñëw daal di koy bind fii, daal di ko fiy teg. Daal di ma yow mii ba accidenté ci oto. Waaye loolu man ko damaa bëggoon nga jox ma ko ma sotti ko, ndax ma man koo yóbbu di ko def ko gàllaaj daal. Mu ne ma jox naa la ko, waaye nag koo ko jox de na la jox 20 dërëm de. Téere yooyu ba fii mu nekk maa ngi koy bind, waaye dañ ma ci rang, waaye du ma ci yokk 15. Ni leen dégg am na ñoo xam dañ koy jóge ci man di ko jaayee 100, benn 200. Dégg nga, 100, benn 200, waaye dama leen ku dikk man jënd defuma ko muy leen, dama koy def ngeen ndigaleel ki ma ko joxoon rek. Waaw, di ko kii. Bon, yoonu ñaareel ba, sama soxna su mag, bàjjeni kii, bàjjeni kii anam bu arab. Waaw, bàjjeni kële la. Dégg nga, sama soxna su mag, bàjjeni kii. Dafa am tuuma ju ko mel ne moroomam tuumaaloon ci Mbuur, tuuma ju rëy. Mooy sama soxna su mag. Mi ngi fii ci kër gu mag gi. Mu naqari ko lool, metti ko. Mu di ko jooy rek, ma am benn bis ma ne ko kaay dem ndengam jaareem, da nga maam nga yóbbal ci sa salaam, da nga maam bu ñu demee mu ñaanal la, ndax da nga maam kii wax tamit giif. Wallaahi la asim. Fekk booba nag dama koy testé. Ndax li may dégg bis bu nekk da nga ma attanu ma ko. Sama diggante Yàlla rek laay wax nag. Ba demee ba toog, nu yoog moom fekk mu toog ci walaat bi. Mun ko toogal toog. Mu ne ma ah kii sa soxna? Ma ne ko waaw, kii de sama soxna. Mu da ngaa ànd ak moom ñëw fii? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ji jigéen du ma Yàlla mukk. Du ma Yàlla mukk. Tuuma jooju ñu ko tuumaloon ci loolu nag, ci la ko Yàlla di yóbbu àjjana. Wallahi asim. Wallahi asim, dëgg la wax. Wallahi. Fekk booba ku ko tuumaaloon it, bon, ma ñoom ñaar laa boole yor. Ma ne ko kon yaa dégg loolu? Mu ne ma ko dem, kon yow léegi sax der set na wecc. Waaw, mu ne ma ko dégg nga léegi nag buñ delloowaatee ba ñibbi rek, da nga maam nga xam ne da nga yow da nga li nga bëggoon moom am nga ko. Buñ delloowaatee ba ñibbi, ka ko tuumaaloon tuuma taxawuma ni ma da nga may yóbbu da nga maam ci sa arsan. Ma ne ko bisimilah, nu am bis, nu jàpp bis, nu ànd dem. Na ko dem da nga jël voiture dem ba këram, ñu ne dafa génn, dafa tukki, nekku fi.
Waaw.
Keroog ko sëñ Mor Mbaye Cissé laa ko mujj yoon yóbbu. Ni ko da nga ñaanal ko. Mu daal di koy ñaanal, man ko na delloo, man ko nag léegi da nga tooñu ma la, mu ne ma ko jeex na. Waaw. Waaw. Fii daal jaar naa fi ak sa baay. Am na sama mag ju ma nekkaloon Mbuur. Muy buuse di jaay yàpp. Ku amu tur, sëñ Moussa Bassirou sax daanaa fa ñëw ngan di ko gane si. Di fa am 2 fan, 3 fan. Def na ko lu war a mat 10 fan, 10 at ak nangam. Yoo xam ne at mu jot mu def noonu. Waaj na da nga ba ne day dem Makka. Ba iskiri da nga ba def ay système ak yëpp. Sa baay ñëw fa. Ñu yóg ma borom ne ko Mbay Sekk. Mu ne am ko da ngay bëgg a dem Makka, mu ne ko da nga ma ko toogal yebbil. Seytaane yi fiir nañu dafa de, boo demee doo dellu si. At moomee da nga paasu Makka ba Cheikh Gaye Seck nii la ko Mbay Sekk jox mu la demee Makka. Moom wax na ko loolu. Waaw. Moom itam ak mu daal di yebbi. Ba tey demul Makka ba ni mu génne àdduna. Waaw, waaye loolu la ko wax, sa baay ko ne ko yebbil. Mu ne am ko seytaane yi fiir nañu la fa kat, boo demee doo dellu si. Paas boobee Cheikh Gaye Seck nii la ko jox bu demee ko Makka. Cheikh Mbaye Seck ñaari seen yëpp mel nag benn paas bi ji ko jox, benn bi da nga mooy bu Mbaye Seck boobu. Waaw. Daana moom daawul yàgg fenn. Maanaam day am ku mu am ci yow soxla ñëw wax ak yow rek, da nga am daal di dem. Daal di dem, da nga am du xaar lu bari daal. Waaw, waaw, waaye nag man de fekk naa ko jaar lu war a mat Juróomi yoon de war na koo mat yoo xam ne bu ci nekk fekk naa ko.
Yow da ngay am lu la kii rek da nga xaama dem.
Waaw, war rek dem ca def ko nag boole rek xarit.
Boo ñëwee mu wax.
Waaw, boo nee mu boo ñëwee rek mu wax ma, waaye mu ne xel mi mënatu la. Wax na ma itam ay boo xam ne yii dégg nga maam yëpp neexul a nettali, waaye dégg nga maam lu ca nekk rek teg naa ci sama bët. Waaw, xam naa ko yëpp. Waaw, daal moom yaa noonu foofu daal maa ngi moom. Waaw. Nee na ma man nit ñi Yàllaa nga ma defal ci ñoom lu mel ne mu mel ñu mel ne butéel. Nee na butéel boo ko téyee nii, mu ne ah, mu ne buñ ca defee ndox nga xam ne lii ndox la, buñ ca defee tiir nga xam ne lii tiir la, buñ ca defee beneen façon itam nga xam ne loola da nga am loola la. Mu ne ku toog ci sama kanam rek noonu ngay mel ci man.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu di leeral tuuti ci njariñ yi sëñ Amar wax, bàyyi ko ci Seydina Alassane Salam, tàmbalee ko ci naafile gu am solo gi mu wax. Naafile bisu samedi lañ koy def ci ngoon boo jullee timis bala ngaa julli gee. Juróom benn rakka la, ñetti sëlmal, rakka bu ci nekk Fatiha ak juróom ñaari Lixlaas muy xul wala axad. Boo sëlmalee nga def astaghfirullah 100 yoon, ñaan su borom jéggal la. Sëñ bi daan na ko digle. Lu ci topp tey ñaan gu am solo googu mu wax, te muy ñaan goo xam ne boo ko takkee wala nga wax ko dugg ci oto, accident lu mu rëy rëy di nga ci mucc, bi quwwatillaahi azim. Feebaru paralysie di nga ci mucc ak feebaru jëddër, noonu la ko sëñ bi daan waxee. Ñaan gi moo di bismillahi rahmaani rahim. Jatto sa h xa mata wa hudan jamia laka midaadan fata masaadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Seen mbokk Adama Salam ba tey topp ci tànk ak yoonu Seydina Alassane Salam bi mu jaaroon, leeral la ko jaam ñi ngir ñu mën a taasu ci barkeem.
Bu fekkee ne gaañu baax ñi ñëpp.
Nekk na koo xam ne ay mbiram yëpp mënee su koo jeexal, waaye wane na ay firnde ba tey fii ci kër Samba Kane, ndax am na jëmm joo xam ne ñëw na fii ci armeel yi romb ko, wax ne diw de maanaam peese ba mu daan peese bëskil ba mu yoroon, ñu ngi ko yen fi mu ne mi ngi taxaw. Eggaat na ci itam koo xam ne waajuram moo joxe woon gànjar di ko tëgglu, ka mu ko doon tëggloo am lu mu ca jël, Yàlla dogal kooka faatu, kooka ay doomam dem ba màgg. Benn bis mu wàññi ko woo leen mu ñëw, mu ne leen seen waajur wa dey am na jëmm ju ko joxoon gànjar di ko tëggloo, am na lu mu ca jëlan, looloo te mu dugg àjjana. Dem leen ca moom, bu ngeen demee ca moom su ko jéggalee dina tàbbi àjjana. Egg na loo tam ci nit toll ci sukkuraat, mu ne maanaam diw de ruum gi la malaaka yi xamul nu ñu koy def, waaye fi mu ñu ngi koy raay rek di te xamuñu ñuy def bu yóbbu ko. Waaw, moom maanaam dëkk bi moom lu baree baree bare ci kéemtaan wane na ko fi. Waaw, ndax sëñ alayhi salaam da daan toog nañu benn suur, Abo Ndiaye sama benn xarit da koy xool ba yàgg mu ne ko yow de sa kanam gi ñu ngi ci biir Muhammadu Rasulullah. Yow de sëñ Abo ñoo bokkoon benn daayira Colobane, wallaahi al azim. Abo mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa kanam gi ñu ngi ci bind Muhammadu Rasulullah, yow kuy texe nga. Waaw, sëñ Alassane moom lu mu mas a gis ci yow ñu baree bare li ñu ko daan dawee loolu la. Ak itam maanaam comme lii xale yi def nii di takk ay ceen ak ay lam, mosu koo nangu. Heure bu dajeeg yow nga takk ko wala nga yor ko da koy dagg sànni, mosu koo nangul ñu. Waaw, yooyu yëpp daal xam nañu ko ci moom. Mu nekk itam kilifa goo xam ne moom maanaam mbiram daal sama borom ko bàddilan. Waaw, ndax xam nga dafa am ñoo xam ne dañ fiy jaar ba dem rek ñu door a gëstu seen ginnaaw, waaye départ bi doo leen xam. Suñu Yàlla sal nag ci góor Yàlla yooyu la ko sama borom boole woon.
Dafa amoon kilifa goo xam ne si fii xam nan ko, xami doomam mi ngi dëkk fii. Lii may wax meer yaa ngi toog. Bi mu demee Màkka ba ñëw, suñu borom da koo dogal, dafa dogal mu jaxasoo ak xale, doom sosu ca. Bi mu yëgee ni sëñ Alassane ñëw na, bi mu ñëwee bi mu nuyoo, dana ko yow day bi nga jógee Màkka yaa ngi melal ne liir bu juddoo ci ndayam, waaye fi mu ne li nga yor ci bàkkaar buñ ko sëfoon gileem ak 20 at du ko yóbbu. Nit ñi ne tekk, mu ne ko ma wax la li tax ma wax la ko. Mu ne waaw. Mu daan ne ko bi nga jógee Màkka da ngaa jaxasoo gone gu jigéen, doom sosu na ca. Bi ma amee jaaxle dane ko am na ñaan yum noonu ko boo tëddee ba guddi guddi samedi nga julli ñaari rakka, ñaan yooyu nga di ko ñaan di ko tufli ci boolu suuf bi, suñu borom mën na laa jéggal. Aale yum mi ngi dox, ñii xam nan ko. Juddu na lu war a mat 7 at mënta dox. Biñ déggee ne sëñ bi ñëw na fi, yaayam boot ko, yaayam a ngi fi, baay bee gaañu mais mi ngi fi, yaayam a ngi fi. Biñ ko bootee ndi ko fii booba bëggan sëñ bi ñaanal ko mu dox ak wax. Sëñ bi bi mu téyee bopp bi dana leen kii li nga yàkkamti ci moom bu mu ñaan maam.
Dox gi ak wax gi, bis boo faatoo ban robi la ba ñëw, ñoo ñi la robi woon ñooy daje ci buntu bi. Wallaay la sim ba ñu yuuxoo baayam tàkkusaan robi ko, ñi ko yóbboon ci armée li ñoo moom a daje moom ci buntu bi muy dox. Ñu ngi fii ci ginnaaw muy aale moom.
Ñaan yi mu joxoon kooku nekk booy tëdd ñaan jàpp jàppoo leen.
Déedéet, ñaan yi moom jàpp waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Baye Lay Fall, dëkk fii ci Njanga Fall, nekk soppee Serigne Alassane Salam. Di am tuuti lu ma ciy leeral, ñaari kàddu yoo xëy ne xëy na fekke wu ma ko, waaye sama baay bu ko fekkee moo ma ko wax. Dafa am bis sama benn waajur bu góor génn àddina, sama baay di ma woo ma téléphone ne ma wooteel Touba nga xamal sa baay Ousmane ne ko sa baay Thier làqu na. Yàlla mi dara tawut, bi ma woowee baay Ousmane wax ko ko, li ma jëkk a wax dane ma laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma waxi sëñ Alassane Salam yi jële ñëw na, ndax sa baay Thier moomee danoo nekkan ci daara ji jokkaan, Ceerno daw romb ko, sëñ Alassane Salam ne ko kaay. Ba mu ñëw mu ne ko kuy sa waajur? Mu ne ko Alaaji Mut San ca Njàng Fall. Mu ne ah, tànk baa ko gudd waaye ak dellisee moonu leerul. Wallahi nam ko waxee noonu la amee. Baay Thier bi muy jóge Amérique, tubaab bi jox na koy papier, xamal ko ne ko dimanche ngay embarqué, talaata ngay faatu. Bi mu ñëwee dimanche, talaata yaakaar naa ci la wàcc. Kon wax jooju moom dara gënu ko wér. Keneen ki doom rakkam magam la, dafa daw romb ko fii ci mbedd mi, mu ne ko ku la jur? Mu ne ko Alaaji Mut San. Mu ne ko yan baaka diis ba kere la saari taxaw du mos a dëkk ak waajuram. Wax na dëgg, ba mu jógee daara ja booba la mokkal alxuraan, dem Saalum dafa jàngi xam-xam ba mokkale la ber foofa këram. Ba nii may waxee yow, sëñ Moussa mos a dëkk ak baayam. Kon sëñ Alassane Salam kon la mu wax lépp doomu aadama yi teg nañ seen bët. Loolu moom mën naa ko cee seede, te soppeem laa tey, soppeem laa ëllëg. Maa ngi ñaan ci suñu borom rek saa borom yokk ay leeram te taaf nu ci barkeem. Wasalaam.
Bismillah, ñu lay laaj sa diggante Sëñ Alassane Salam gise bu njëkk gi. Ok, léegi day wax sa xamante bu njëkk sëñ bi wax.
Ah, sunu xamante bu njëkk de, bàjjan Marema Diop moo ma xam leen moom. Gis ma ci marché bi daal ak mbirum kër baay laay tubaarkàlla. Ñaare boo fi nekkee bu la histoire dikkalee rek sot sot loo ba day xaw a doy kéemaan. Boo dee njaboot nag te yor njaboot, faaw dangay saxal day ñoññantal ci lu mel noonu, loo xam ne xeexul xuloowul, dikk jaamu Yàlla doo mu tax koo jóg. Kooku dañ koy njaboot yi dañ koy yërëm. Mu dikk ni ma na nga fa ñëw subaa ca fajar, su ma roosee ba noppi yóbbu la. Mu roosee ba noppi, ma daal dem ànd ak moom. Moo nga jaar ci digg marché bu ndaw booba yegg. Nu yeggee ñu ne asalaamaaleykum, ñu ne yegg leen ci biir, nuyoo ci buntu bi, nuyoo mi ngi muuru kol gu weex tàll ne ñaaw sangu ba daraam feeñut. Yàgg mu ne ana kooku? Mu ne ko soxna Mariama Jóob. Mu ne ñu ret musóor kii bi ci kol gi, kaala gi, ni ko waaw Jóob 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 Jóob, ki nga àndal nag ko kii da sama doomi càmmeña, nu mu sant? Ma ne ko Jóob laa sant. Waaw, nu nuyoo. Fekk bi ñuy ñëw soxna si yam na ma ni ma boo yeggee day bu la nee lu ko lu la tax a jóg bul ko diis dara, nee ko siyaar si rek moo ma tax a ñëw. Ma dikkee mu ni ma soxna Jóob, lu doon say tànk? Ma naa xanaa ko di la siyaar rek. Marché nag bi bu set ma gis la ca, waaye duma am temps man laa siyaare na ma ko bëggee. Moo taxan ma ne naa ñëw ba fekk la ci sa kër siyaar si la. Mu sanguwaat lu yàgg, ba mu toogee ni ba ngeen ñëw fi, mu dellu mu riwaat bopp bi. Ma ne soxna Jóob, lu la tax a ñëw fii? Ma ne ko naa dénk la rek di la siyaar si. Waaw waaw. Ba àgg mu ne ma ana nga dëkk?
Ma ne ko fii ci kër Baay Laay. Mu ne ma déedéet, fii moom ñu ci bari dañoo màgg dikk si fi rek, waaye sa dëkk dëkku cosaan. Ma ne ko maa nga dëkk bayti, dëkk mu ñu naa bayti Dakar, fa laa dëkk. Waaw, sama baay nag daa topp si woon sëñ Afe jébbalu ci ma, ma nekk ak moom, ca laa nekk ba man mii ci biir njëbbal ga ak daara ja fa laa gane àdduna, damaa dem caatam. Waaw, ki ci seen armeel yi ci kër Baay Laay te daan jaayi fas, ndax xam nga ko? Ma ne ko dinaa dégg mag ñi naa diw daana jaay, diw daana jaay de, waaye wóoruma ci ku mu ci doon. Mu ni ma ci maanaam ci ni ma la ko mën a waxee de, 500 ko yóbbe ay tagga tembe, ndax fas wi ñoo ngi ko doon jaaye jaayloo 700, mu dem jaaye ko 1000, dikk jox 700 borom, borom daal di cay dindi 200 jox ko. Mais kon xam nga fas wi moom am na ci 500, borom kon lu mu ci am loolee day mooy li ko sonal. Ma ne ko ah, man de ginnaaw sama at yëggagu fa, te jamono bi léegi duutuñu bàyyi weer ci benn pan. Su ma xaman saay bo seeni bokk ba dem fa ñoom it Ëllëg si biir mbedd mu ne ñoo awee ba ma fi ni ma kooku de moo doon yëgle koo xam ne daa nekk ca barab ba ci jafe-jafe. Ñu dee ni dama di luqutukat wala dama wër di jabartu, waaye xol bi de moom yéene na ko, waaye nag ŋàññi woowu rek de laa ci ragal. Mu ne ma wax nga dëgg, waaye dinaa am na neen nu ma ko faje soobe Yàlla. Ñaara nga fa daal, kenn ka nekkut ci biir armeel yi, ma nga ca gannaaw armeel yi, jigéen la moom, ci biir armeel yi lañ koo digguloon, waaye dañ koo sippi sànni, nga ca gannaaw armeel yi. Waaw, ba mu fa tëddee ba tey de cib coono la ne, waaye ñooñu ñaar ñoo may tax a jëlu ji kër Baay Laay. Waaw, moo ma wax loolu ni ma borom fas woowu ak ndaw suusu ñu denc ba noppi te ñu sippi ko sànni ca ginnaaw armeel yi, ñooñu ñaar ñoo may tax a ñëw kër Baay Laay. Lii de wax na ma ko te duma ko neel. Mu soog a jëm nag ci saa mbirum bopp. Waaw, soog a jëm nag ci saa mbirum bopp, ñaanal na ma ni ma benn dërëm boo xam ne ñaan lu wàllu njibar ak sëriñ moo ko tax a jóg, soxlawuma ko te bu ma ko jox. Ma ne ko man li ma la jox siyaare man moo tax ma di ko jox. Mu ne ma waaw, ndax njibar daa gënut fa nu jëm, ndax bu la Yàlla dogalee nga man bopp doo yem ci bopp bi, bu la Yàlla dogalee nga man tànk doo yem ci tànk bi. Dangaa bëgg boo Yàlla antoo bopp bi dal di wér ci dikk, ah yow de yaa ma fajalan sa bopp ba ma jaaxle, kon sama tànk yee miti. Nee na tey bopp la la Yàlla mayam, mais dangay daal di raataagal, di nga dem ba jëmm ji lu fi waay tudd nga ne mën naa koo faj. Waaw, te nee na loo ci def da nga ko lijjanti. Nee na looloo tax njibar amul solo. Waaye nag ginnaaw jaboot nga te dugg nga ci buntub jaboot, li ma lay jox, li ma lay wax, yaa koy wutal sa bopp. Waaye ne la wóor na moo la ko waxee ba nga def ko ni nga ko waxee, lu jógewul ci rabul samawaati wal ardi du la mënal dara. Waaw, daa di am nag yu ma wax, daa di am yu ma wax nag ak yu ma def loo, te lam ma waxa nit gis naa ko bu wér a wér a wér a wér a wér bu wér. Ndax lu nit di gis ci ay mbiri ñaaw téef yoo xam ne dañ di koy def ci loxo, saa bët bi tege na ca. Te lam ma ne wane lu si jëf ci yow sa bët bi dina ca tege, nam ma ko waxee woon na la demee. Am na boo xam ne si xasu kadd ak xasu gang moom la ñu boole biir bi yëpp, ñu bind ko alxuraan ba mu yegg foofu find feer liggéey ko comme doomu aadama, def ko càngaay la ñu war a sànge ku faatu, dugal ko ci biir xaske boor bu ne ñu jam ci juróom-ñaari puso, laxas ko taxaaru find feer, dugal ko ci bàmmeelu gumba ci armeeli kër Baay Laay Gay yi. Ba ñu ko génnee ku ñu laa laay gay booba moo yor armeel yi, ba mu ko génnee yot ko Samba Kanji mi chef de quartier bi, ba mu dikkee ni ma lii day sa turu ndey sa turu baay ki, ma ne ko lakkal mbaa nga sànni, awma ci soxla. Benn bi damaa dem marché, ñu ne ma yéen day seen buntu kër bi Yàlla bu di dañ fee, ndax nañu kër gu mag day dañu fa am gone ñu taabal ca teen baag lu ne ñu di ko wax. Xam nga waxi at mu nekk wax jëy yëngu, ñu di ko jeex ba ni ko luqet jën woo xam ne coof la woo xam ne ku ko yen ci gone yi kenn du dem. Ñu sol biir ba ay tiire ki këriñ ba mu fees. Waaw, daal di koy jagat tabal ko ci bul googee dend kër ki ndengom, fa la ko gone ya fekk di ko jaxat jaxatee ba buqi biir ba ba génnee téere ya la ca nekk lépp la Yàlla xama doy. Waaye ba tey maa ngi nii sant jàmm rek. La ma waxan de dara dañu ci, la ma waxan dara dañu ci, ndax na ma ne kër bala ngaa yegg tey fii nga jëm jaaral ca gaar ba la ma wax. Boo demee garabu waswa kii ya nga fa Sawat, boo demee na nga ca wut yóbbaale, te na nga fexe ba bu manqué benn yoon.
sawat.
Boo xëyee suba cuuy, boo jullee ba sëlmal, mu ne ma, ma ne ko waaw, mu ne ma bala ngaa julli folal këriñ bu ndaw ci sa wet. Boo jullee ba sëlmal dugal ko ba foofu sëree si wax rooku nga dugal ko fa. Waaw, mooy dëgg ji rek, nga dugal ko fa, seex reenub sa soccub sawat bi, sawat. Waaw, sawat la ma wax ne ma na nga jaar ca gaar ba wut ko. Ba ma ko wutee itam ba fii ma ne foo ma fëgg mi ngi ak moom, maa ngi ak moom ba fii ñu koy wax, maa ngi ak moom fu ma toll, maa ngi ak moom. Gone gi daan ñaw te selma xale gi moo ma ko daa wutali. Mu ne ma soxna si xam nga li ci sawata? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma maayom ba rek day ba fa sëñ Tuubaa nekkee am na koor yu bari, koor kam fa jëkk a woor bu ci nekk ñetti cawaliti sawat la doge. Waaw, mu wax ma loolu ni ma bu wooree ba ngoon ñetti ko yooyu cat yi lay dagg sex ko muucu ndox mi wan sànni gare mbaa gi fii. Ma ne ko est-ce que kon de sawat am na doole? Mu ne ma li ko indi itam Sëriñ Tuubaa day ñetti matière. Matière ub doomu aadama bi dugg ci moom moo daa indi sawat mu di ko muucu, waaye bu du toon matière ub doomu aadama bi dugg ci moom mën naa may muraas boo xam ne du lekk du naan, waaye matière ub nit dafa am ci moom wàll.
Daan ni ma fii ci njaareem itam, fii mu nekkan ca bi mu nekkee ak Lat Joor, baayam nekk ak Lat Joor, nee na bu Yàlla dogala dugub ji ñu bay ci tool yi jeex, lu dul was lu way sawat du ko yor. Waaw, sa baay ma ko wax de, mi ngi ci dëgg, maa ngi ciy fen, du ma ko fenu mukk ci àdduna. Mu ne ma boo xamee ni dugub ji ñu bay jeex na, dutul nungoo lekk ci dugub ji, ndax payug Lat Joor gi dugg ci xaalis ci ñam wi. Sëñ Tuubaa daawul nungoo lekk ci dugub ji waa kër gi togg, fu mbay mi jeexee rek jeexlu na ci, ndax payug Lat Joor gi nga xam ne mi ngi koy bay baayam ci xaalis ji mu nekkal, loolu tax na dugub ji dutu ko nungoo lekk. Ne bu ko masaa def nag, bu demee ba nga xam ne matière doomu aadama bi tanjamal na ko, lay dem ci sawat yi ci diig yi, dindi ci moom itam ñetti cari sawat, yëy ko muucu war na sànni. Nee na looloo taxan waajuram wu sell wa, ba mu xamee ne waaj na bëgg a wàccub liggéey, mu dénk ko soxna Faati Issa Diop. Te nee na li tax mu dénk ko soxna Faati Issa Diop it, daa testé soxna Faati Issa Diop ba wóolu ko, ndax dañoo deman di root xaaji guddi, Yàlla dogal baag bi rëcc tab bi ci teen bi, ñu bëgg a dem ci dëkk yi yeete ji pour ñu abal leenug lugatu. Muy le mu ne soxna si, mu ne boo wóoloo soxna Faati Issa mii nga àndal day, nga xam ne du ma weer te dinaa leen génneel baag bi. Mu ne ko moom laa gën a wóolu ci sama bopp, loolu la ko maam Jaara wax. Mu ne ko kon nag wàcce ma teg ma ci pindub teen bi. Mu daal di koy wàcce teg ci pindub teen bi, mu yor loxo bi génne baag bi. Nee na bi baag bi génnee, soxna Faati Issa Diop ko ni tëwit. Nee li tax maam Thierno man ci gaay yi, mais bi mu nee tëwit baag bi, da koo naan di naan ba xajatul ci boppam, mu sotti ko ci bopp bi, mu wàcc ci biir bi. Nee na ndox moomee wàcc wàcc ci booba soxna, nee na booba maam Thierno wenn weer képp la ci biirub soxna si. Yaa ngi may dégg? Ah, li nga xam ne nag moom sama digganteeg sang bala, ah, am na ci yoo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ci loo xam ne des na ko misaal. Xam naa kër Baay Laay gii, fu mu fi masaa jëm ci àdduna, na jaar sama kër. Su ma ko nee ma jukkil la, mu ne ma setala gu set de, ba ne ko am na fa setala gi, dama koy acca kaw ndax bañ gone yi. Mu ne ma, ma ne ko taxawal ma jukkil la, mu ne ma déedéet. Mooy daal di fa baag bi tàbbal ko ci teen bi, jukkil boppam, sol ci setala gi. Bu jàppee ba yeggal, ni ma maa ngi dem bala ma fee wata bee bàyyi. Waaw, bu ma jàppee dem jullee ji foofee ca ker ak ngoon nga balaa oto bi, ndax ku dul nége des lay nekk. Noonu la daan def. Am nanu fi it as ndaw soo xam ni maanaam kii mi la, kii la dëkkal, Awa Maar mi mook bàyyi ma dëkk. Ñëw fa sump ko di ko xool ba yàgg, mu ne ma kee jaay danga koo xam? Ma ne ko waaw, xam naa ko de, ndax doomi diwa. Mu ne ma am na de lu mu war a def ci àdduna balaa faatu, ndax tedda ngi biti moo gën tedda di biir, ndax at yu néew lu demee ne nun nga xam ne bàmmeel boo tiim xam la borom di wéy, at yu néew day manqué. Dégg nga li ma la wax? Te man yéene wu ma kenn ak mbugal. Am na noo xam ne day su ma ko waxee, su ko nangoo, ay dumaam àdduna lay yem. Waaw, ma daal di koy ñëw duy baayam ndaw si. Xam nga tàgge moom bañ na jàppal diw. Nguuda Mbay la baayam tudd. Mu laa dikk déy ko ko, mu daal di woo ndaw sax, xam naa tur weeg yëpp, waaye nii daa gën. Waaw, mu daal dikk wax ko ko, mu ne ko man day lépp lu may tàggaleeg du ba yow mal xiyaam rek, ma ko xamee bëgg naa ko. Njolloor noddug tisbaar gu jëkk gi la ko futti, gemb ko, mu gemb, mu dugg watiir jiitu moom sa baay, mu topp ci, mu toog ci def boppam neen ba ca autoroute Dakar ba sës fi tey fi loolu bi ne pharmacie bi, foofa la dëppee ak moom ba mu agsi këram. Mu ne ko tey demal, boo deen tey bu ñu la sangu suulu sa ku sàngee su du la wàññi dara, men nga ni kuy soog a juddu addu kuy soog a juddu. Lii de xam naa ko ci sa baay. Xam naa ci koo xam it damaa ne ca marché ba, mu agsi dikk toll ci digg dooleem ak jonga maam, waaye fu mu taxaw sa baay waaxu topp ci, yor yetu kel wi ak parasol bi, topp ci rek, topp ci rek, ba yàgg mu bàyyi ko fa dikk fi man, ni ma soxna Jóob, ma wuyu ko. Mu ne ma ndax xam nga ci xale bi? Ma ne ko waaw waaw, mu ngi dëkk fii de ci kër yéli. Mu ne ma maa ngi dem Konjo, dinaa fa am weer ak 10 fan. Woo ko mu ñëw, nga taxaw ma taxaw. Ma dikk ne ko diw faal, mu ne ma ne ko demal ci biir kër naar gi, ma ñëw fekk la fa. Mu dem ci biir, ma dem dugg, sa baay dugg fekk nu fa. Ma ne ko nee na dafa gis ci yow loo xam ne soo ko manee ba moo gën ci yow. Moom nag nee na bu Yàlla dogalee mu dem Konjo ba dikk fekk li mu lay tere nga ba ko, dina la ñaanal ñaan goo xam ne si dara dutu la takk ci àdduna ci lu dul noona, di nga raxasu ba set wecc.
Te dina la ñaanal nga am borom kër bu la attan, bu la mën a yor. Te loolu kat moo gën lépp, ndax adduna kat day jeex, du dara. Mu ne bu soobee Yàlla papa, loolu ni nga ko bëggee ni laa koy defee. Wallaay bu soobee Yàlla ree dangaalu ndeysaan ak téere bopp yi fu ne mu wëndeelu jëm fa. Waaw waaw, bu dee mu gaati ka ah Jóob fi mu ne day kii mi ngi daa tollu ci digg àdduna, tax na gumba na luuna. Waaw, waaye nag man sama warti fu ma toll maa nga ca, ndax li ma tax a jóg xam naa ko. Dégg nga, kera mu demee ñuy toog di toog di toog ba kera ba mu ne cëpp ci sama bunt sama tànk nii fi may lalee nii, daal di wàcc. Bu wàccaawaa nag foofu lay wàcc, jaar ci kër ga wutum ndox jàpp, soog a wut watiir dem. Waaw, su oto bi koy indi du ci nungoo dugg ba këram, danaa mbaar bi demal yóbbu bagage yi. Waaw, daal di wàcc. Bu jàppee ba yàggal nag soog a taxaw foofu ci bunt bi, gone yi wërali ko watiir mu dugg ci soog a ñibbi. Noonu la daan def. Waaw, ba mu ñëwee ba wàcc ba lefit ni ma maa ngi dem kër ga, ku fa ne? Ma ne ko, ma ne ana Faan Manaar? Ma ne ko àndal ak moom, boo demee ajjel ko setala ga, ndax moom mooy duyal boppam moom ndox. Faan Manaar dem ajjel ko setala ga. Laata moo dem nag mu ne ma, ma ne ko ah loo xam ci sa ndaw soosee keroog? Mu ne yee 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 soxna si bàyyil noonu, bàyyil noonu. Gis nga bis bi nga xamee ni laa wax ak yow fii dem fanaane konja. Mu ne ah, mu ne ma bis boobee rek diggaale naa ñetti góor. Waaw, kooku jëruta waxati lu jëm ci mbiram. Jàngoro mënee su koo faj. Waaw, lii loolu da xam naa ko ci moom. Am na it koo xam ne dama ko dikk ni ko ah kii de laa bëgg ku ko ñaanal ndax yaram wi daa neexul. Mu ne añooru yaram weeg tàngaay wi de mën naa ko ci tegtal loo xam ne bu ko defee dina deñ, waaye yar bi dal de moom kenn mënu koo tee dal, mënu ma ci dara, ndax li tee yar bi dal moom mi wutu buum takk ci baatam bi raam ba ca kamu yilif mu teg ko ni ko boo ma rendee tey dagan na, loo ma def dagan na, waaye tooñ naa la ci nangam ak nangam, ndax ki mu tooñ day wàlliyu bu soxor. Ah soxna Jóob naa mu ne ma mayug wàlliyu benn wàlliyu mënu koo dindil moroom. Mayug wàlliyu nee boo tooñee wàlliyu ba wàlliyu di la duma, benn wàlliyu mënu laa wallu. Waaye nag na wut ñetti àndaari suuna ak juróom-ñaari doomi guro dekki ba tànk doge mu dem ci xorondom sangu ca ba noppi tuur ca pep ma. Añooru yar bi nga xam ne mooy def nii di lakk gémmiñam gi muy tàngoor bi mu nekkee moog Yàllaa ko xam, te nii mu lakkee ba tuñ yi lakk biir bee ko raw. Waaw, maanaam ci ni ma la ko waxee, kii day dem safara te du dee, amul garab. Ma ko waxee woon, na ma ko waxee woon na la am. Mu di ay mbiri mbiri mbir dikk ma toog fii ak naar sall. Soxna si musoorul, musoorul boppam neen baaxul, musoorul. Mu musoor bopp bi, ma ne ko dangaa bëgg boppam neen? Mu ne ko moo ci raw, dangaa yor ëmb bu ndaw te doom ju góor la, waxtu taj ba taj ba nag lay juddu. Mu ne ko luy taj ba taj ba? Ah dër dama judd sax dara jotul. Mu ne ko kii de bu ko fi Yàlla bàyyee ba fi soxna Jóob mi bala fi, dinaa ñëw fekk nga leewu ko di ko nàmpal, te góor lay doon te turu mag lay am, te bisu jafe-jafe lay doon, dina doon te muy màggal ak Tuubaa dem jafe. Na ma ko waxee woon, guddi màggal la matu munta am moto bu ko yóbbu sax hôpital. Ah marché ba it buñ ca masaane ba tey moom noonu rek yatam woowu la daan yor. Yat wi ba nga xamee dem naa ba nga xam nga dama koo mujj miin ba di ko laaj yenn yi. Ma ne ko waaw Alaaji, yat wi ma gis ngay rukk nit ñi nag bu duggoon ci palaasu buuse yi la mu xat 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 te nga jaayante ba dugg ci biir rukk nit ki, yat wi moom loo ci jublu? Da ngay dóoreem lan? Mu ne yat wi du dal ci kaw ñëpp, du dal ci kaw ñëpp. Bu Yàlla dogalee ngay pokat di moy te bëgguma nga am dumay ëllëg ba bëgg nga ba ko, ndax Yàlla moom boo jéggaloo mu jéggal la. Ma rukk la yat wi, dootoo mooy Yàlla mukk. Ne loolu rek ma tax a jóg, waaye soxlawuma ci dara. Danga ko daa yërëm, day daw di daw di daw ba ñàkk tooy xip xip, léeg-léeg dàll yi summiku ba gone yi dañ koy for di ko dab di ko jox. Ndekete ndeke dimbalee rek. Waaw, mission daal la doon dox si. Mi ca des nag mooy secret sama digg ak moom sàllaaw nag wax dëgg duma ko wax kenn. Te lii ngay def am na tuyaaba lool. Ndax ka nga xam ne moo doon sa wulle réew waajur nga topp ko, su ne yaa ci am coono. Ndax man li sëñ Amadou doon wax ci man, li doon wax naan yegg naa foo xam ne naa ko armée la bokk àtte, ndax armée du jug doxit bokk ku ko gis yaa ko fekk.
Dëgg la.
Kon lu ko waay defar rek sax baax la. Ndax xam nga ni fi nga yéene damaa ñëw fi yow waaye mënu maa dem.
Dëgg la.
Yow mi ndaw te lii ngay def dara du la ci fekk. Benn dërëm bu ma lay jox wala lar laa lay lu ma lay amel wala loo yaakaar ci man tax nga di ko jël.
Dëgg la.
Kon ci rek a tax.
Dëgg la, waaw.
Ak waajur yi.
Waaw, dëgg la moom.
Nga xam ne nag liggéey bu rëy la. Ndax ji jamono tollu nañ ci jamono joo xam ne lenn lu ñuy dox ci àdduna lu ñu intérêt bëreetut.
Benn tànk boo yëkkati di ko dox, wala nga di ko seereel doomu aadama te Yàlla rek a tax, yombul. Kon nag ku koy def ku nekk mat ngaa gërëm. Yoon wi nga war bu ko wàcc.
Alhamdulilah.
Yàlla na la Allah ji Asan Salaam jàppale.
Amiin yaa rabbal Alhamdulilah.
Te dina la jàppale de. Ndax ndegam ñun ñii la wëccul gën yow.
Waaw.
Dina la jàppale de.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waaw.
Ah, kuy sa waajur nga ne Alaaji Asan Salaam, ah, doy na lu ne de.
Waaw.
Loo def lu dul baax rek, yaa ngay wàcc.
Dëgg la.
Doo def lu dul nii ngay defit, yaa ngay wàcc.
Dëgg la.
Ndax mission bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon sa waajur moo gën a di fop. Tollu ci ak mag te teewul mu di ko dox ba ni mu wujj.
Waaw, dëgg la.
Xel yoo xam ne si dang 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 ko daa yërëm. Waaw, jëlaabe bu ñuul boobu. Waaw, ñaq tooy xip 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 ak marché dubbe juul bu xat bi. Te lu ci nekk seen doom aadama boo war a sowe ji rek, nga di ko sowe ji te Yàlla tax. Nga di ko sowe mu lànk ni la man dooma sowe. Jamu xelam. Ah, jamu xelam lu buntu xat-xat, lu biti xat-xat, mu dina fexe ba buux buux lu ni biir ci biir, ndax bañ nga jot ko te lim lay dàq sa njariñ. Ah, waaye ñoom ñi ba gis la koy fat. Ba gis bu ñu ko xamee woon noonu, dañuy fabu di dem këram mu di leen joojeel yet wi, ndax jar na lu ne.
Waaw, jar na ko de moom.
Ah, teqaliku àllaaxira jar na lu ne, ndax lu waaye daw mbaa nga wattu ko mbaa nga bañ ko rek, bañ dumay boobee barab boobee tax.
Waaw, wallaay dëgg.
Kon nag sant Yàlla.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ Jili Kebe moo doon laajaat waxtaan boo xam ne dama ko fekke woon. Dakar la woon booba, maa ngi nekk sama place nijaay ku ñuy wax ci mu leen sekk. Yàlla dogal nag sëñ Alsaan Salaam dafa daa ñëw, da daa ñëw foofu, mu daa fekk ñu wax sëñ Afé Gueye dëkkoon Daaru Rahman, ku ñuy wax sëñ Moustapha Seck, sëñ Moustapha Seck tam foofu ci pàkk bi la ne woon. Ñooñu la fa daa fekk si. Masa ñëw nag, am na ci école bi, ci miir école bi nga xam ne gan gu masa ñëw ñaari te mboolem tax la jóg fa lañ lay kiyal. Léegi sax nañ faa def lu mel ni jàkka, ndax sëñ Abdou Dieng Balla Fall yi moo ko defoon biir nga xam ne saa bu ñëwee moom foofu rek lay nekk, ku bëgg gisee foofu nga koy fekk. Saa bu ko sëñ bi masa jox ab liggéey foofu lay nekk moom, duñ ko jox rek mu yónnee tubaab liggéey mat, liggéey mat rek mu woo ñu daal di ñaan ne ma liggéey bi kat mat na, waaye bu ñu joxe benn liggéey bu subaa ma ñëwaat rek, waaw, ma ànd ko yéen. Bu baax la woon loolu, dañ daa yóbbante ay muraakeek, ñu yóbbante ay sunguf senjeng ak yooyu yëpp ñu ko daa yóbbante. Ñëwee dañ koy tibb marché bi yëpp ñu jox leen. Foofu mu daa toog nag, sëñ Alsaan Salaam bu ma saa ñëw fa lañ koy toogal. Daanaa gis daal bu ñëwee ñaari yére yu weex lay sol, lu ëpp lépp daal yére yu weex laa gis muy sol. Dana yor léeg-léeg dana ci jël jàllaa bi itam, waaye ñaari parasol saa su ne ab parasol la daa sol nii, ànd ak ñaari benn dong rek la àndal. Saa ñëw toog foofu nag, ñëpp day ñëw nuyoo. Waaw, ñëpp day ñëw nuyoo. Benn bis nag damaa ñëw nuyu ko rek, toog nii ci wetam, mi ngi toog ci chaise bi ñu ko tegal, ma toog nii ci wetam. Am ñu foofu day am ñuy toog foofu di waxtaan, booba ñuy waxtaan booba Senghor yor réew mi, ñuy waxtaan ci Senghor politique bi rek, naan Senghor lii Senghor naa. Xam nga li xew rek, saa boo yoree nguur rek ñu ne daal ñu ko daan teg ci darab Senghor ci jamono jooju foofu, jamono jooju. Ñu wax ba yàgg mu daal ci yëg dugg ci daal ne ah, man de ñi ma gis mooy ki jullit ak ki dul jullit. Ki dul ab jullit nag moo fi nekk fi mu ne, ak jullit bi nga xam ne mi ngi ñëw. Waaye man de, ah, man de jullit bi, man de ki dul jullit ni moo ma gënal, moo ma gënal de, ndax damaa gis ci moom yërmande lool, te ku tey la, ku dal la, te it daa mel ni day nit ak jàmm, day nit ak jàmm. Moom nag moom lee mu jeexal li ko dese bëreetut, day bàyyi, waaye nag kenn mënu ko fi jëlee, moom mooy bàyyi ci coobareel boppam. Waaw, nii la ko waxee de. Waaw, maa ngi toog mu ne mooy bàyyi ci coobareel boppam, waaye nag kenn mënu ko fi jëlee, waaye moom mooy bàyyi ci coobareel boppam. Bu bàyyee nag jullit bi mooy ñëw. Jullit bi li ci takk bi mooy bu toogee rek ci diir bu gàtt rek coow dana am ci wetu bët saalum Sénégal bi, bët saalum la wax, bët saalum Sénégal bi dana am coow loo xam ne dara dana ci tuur, dara ji bare bare dana ci tuur. Bu ngeen gisee loolu rek xam ne jullit bi moom toog na. Waaw, xam nga président bi Diouf daa toog ci fin d'année bi la Senghor bàyyi, xam nga jox ko, ñu ko joxee janvier, février bi ca la mbiram gàmmi am. Ku ne gis na la fa tuur ci deret, noonu la ko waxee woon. Mu ne bu toogee diir rek ci suñu wetu bët saalum bi coow dana fa am, coow boobee nag deret ji bare dana fa tuur. Waaw, bu amee nag ngeen xam ne kon ki ma leen waxoon toog na. Waaw, am Diouf toog janvier, février, deret jooju daal di tuuru.
Dëgg Yàlla, ñëpp gisandoo ci seen bët. Loolu de man maa toog mu wax ko may dégg. Waaw de, maa ngi toog nii ci wetam, mu toog ci benn sées, toogaat ba yàgg fi ne tekk ba yàgg, mu ne buñ demee yooyu weesoo, buñ demee ba ci kii suuf si xonq si la wax, suuf si xonq si am ko ne mooy Sahara, Sahara. Am kii toogoon ci jotaay bi ne mooy Sahara, Sahara. Waaw, mu ne waaw, suuf si xonq soosu coow loolee fa ne. Waaw, mu ne bu mel ni daa xaw a rigal tuuti. Waaw, mu ne coow dana am ci ndox mi nga xam ne Sénégal da ko seq ak ñeneen. Waaw, ndox moom dana am ay coow ba dara dana fa tuuru. Waaye nag Sénégal fi ne lii leen ci mënoon musal mooy rey ko ci wetu ndox ma. Buñ ko reyee, jël der ba lal ko, def ko ay saam, ñu ne foofu ñu ne ci biir bi ñëpp ñu jël ko ba mu jeex. Buñ ko defoon de, coow loolu bu amee it Sénégal moom dana ci mucc, waaye bu mu danañ ñoom dañ ci mucc. Coow loolu it yaakaar naa mooy war a doon diggante tukulóor yi ak naar yi ci Mauritanie, ci foofu ñuy wax dëkk fi, may fàtte dëkk fi, dëkk foofu xam nga dëkk fi daa ndox mi daa ne ci diggante ñaari réew yi. Sax Sénégal daa jàlloon foofu, waaye ci jamonoy Senghor bi ñuy jox Mauritanie kii la Senghor ñu yemale ko moom ci ñu seq ndox mi. Waaye bu defee ne ñu ne woon ci dëkk yooyu, village yooyu dañ daa dañ te ñoom ñoo nit ñi ñëw toolam dafay fekkee dañ koy jéggi ndox mi dem di bay foofu. Bay googu ñu fa waroon bay nag, ca lañ am lanteeg Mauritanie yi ci xëccoo ay suuf yu kenn xamul rek, ba Yàlla dogal gardien Mauritanie fetal fa ay ñi dëkk ci côté yooyu, fetal fa ñaar. Loolu moo indi woon coow loolu mu doon ci diggante tukulóor ak naar yi. Te ñoom la tàmbale woon, waaye mujj ci yem dama dem ba loolu ci xew lépp ñëpp gisandoo, lu bari gaañu na ci, lu bari loru na ci, mujj ñëw ba dugg ci biir réew mi, xeet doon geru xeet, ñu rey fi Mauritanie Sénégal yu bari ak fii ñu rey fi ay naar. Daal musiba la moo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaw, loolu daal moom lu ma teewee la moom, mu wax ñette yooyu. Dëgg Yàlla nag yàgg naa ñëw foofu moom ma koy gis, ndax sëñ Moustapha Seck moom xaritam la woon, dafa daa ñëw. Am na sax doom ji wax Xaadim, Xaadim Seck sax saa su ne fi ne dafa may envoyé ay lu bokk ci mbiram sëñ Alassane Salam. Xaadim Seck tam nekk doon liggéey Senelec, xam naa moom foofu la ko xamee woon, la ko miine woon, ba daa mel ni da ko far sopp ba far mel na ni barab baag yëpp dafay dem. Léeg-léeg mu ne ca barab ba sax envoyé ma fa tey ak yooyu. Dañoo Xaadim Seck Senelec sama xarit la, moom it ñu bokkoon nekk foofu jamono jooju. Waaw, ñaar yooyu daal moom lu ma teewe la, lu ma fekk la, mu waxe ko noonu. Waaw, waaye noonu mu ko waxee moom noonu lañ ko gisee, wax dëgg Yàlla. Waaw, am na yeneen ay nettali yu bari nag yoo xam ne waaye nit loo xam ne wax dëgg Yàlla fekke woo ko du neex di ko waxaat. Waaye am na yeneen yu bari may ci la dégg-dégg, waaye li ma ci xam daal mooy ku xamoon laa moom, ndax foofu moom li mu fi daa ñëw daa bari lool. Li fi daa ñëw moom ci sëñ Moussa Seck moom ak sëñ Afia Gueye tam dëkkoon Daaru Rahman, tam gaañu ci at yi. Ñoom ñaar ñëpp ak sëñ Moussa Seck gaañu nañ léegi, seen i jabar dafa nekk, waaye ay seen xarit lañ woon. Saa bu Moussa ñëw foofu lañ koy tegal bag mu toog, mu ñëw toog di waxtaan ndeysaan. Moo ko mi ma miinoon ko lool. Saa bu ma sañ damay dem nii koy fopp sama addiya jox ko, mu ñaanal ma. Wax dëgg Yàlla ku baax, wax dëgg Yàlla Moussa dox nii du geesu, dox nii da ngay gis muy dox, waaye bu naree geesu naan wël bit wël bit la daa def. Foo ko mas a gis nag parasol moom xam naa lu mu soppoon la ci ni ma ko daa gisee, lim daa sol yére yu weex daal bari na, jàlla bi weex yooyu it daana bari na lu mu ko daa sol. Yooyu daal moom lu ma fekke woon la, wax dëgg Yàlla. Salaam, jërëjëf. Kon Baye Jili moom sama sang boobu moom ko doon leerlu ci ku bokk ci sëñ Alassane Salam, mel ni di ko yitte woon rek moo tax loolu daal xam nañ ko ci bu baax a baax a baax, dëgg Yàlla.
Mustafa.